Mbokki amateurs yi, déglu leen, le 28 avril 2024 ci Arène nationale, deuxième journée clafu Gaston Production. Mu war a am ay combat yu doy waar, ndax déglul: Garga 2, Doudou Sané, le combat de rêve. Caatu Yoof jàkkaarloo fa ak Caatu Yaraax, le duel des Lébu. Ndiaye Tine dina fa jàkkaarloo ak Gammu Gueye, laa ilaaha illallah. Njaga Doole ak Boy Jaxaw, hey, boobu combat. Waaye bu leen fàtte benn yoon ni bés boobu, mbokk yi, Albouri mi saf xorom lool dina fa jàkkaarloo ak sëtu Falaye Balde bi, Jacob Balde. Mamor bu Faas jàkkaarloo fa ak Bébé Guy gi. Alliance Balde menn mi du xam ngeen ko, dina fa jàkkaarloo ak doomu Grand Dakar bi ci kiri caacu. Waaye nag mbokk yi, li gën a neex ci bés ba mooy grand combat bi. Déglul: Quench Boy lébu bi, xale bi nga xam ne bu jógee waa bari ñépp jóg, moo fa war a jàkkaarloo ak Alioune Seye numéro 2 bu Waalo, doomu Géejawaay bi di ndaanaan pire. Mbokk yi, ñu jël combat boobu nag di ci rendre hommage Serigne Modou Niang, borom Mouniang Production, teewal lamb fu ne. Loolu yëpp nag, Gaston Production nee na seen affiche.com dong ngeen ko mën a seetaane en live pay per view. Daw leen gaaw jënd seen ay code balaay xat.
Le B52 de Mbour.
Seen émission bi neex na ah.
Maa ngi lay ziar, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Ah.
Ma ne mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm, maa ngi ci jàmm. Man seen émission bi neex na.
Waaw, yaa ngi en direct, dama foogoon da ngaa dallu sax.
Ah.
Man yaa ngi en direct, yaa ngi en direct.
Ah, macha Allah, macha Allah, moo tax ma ne émission bi neex na.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jaajëf.
Ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax, di leen encouragé.
Amin, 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 jërëjëf.
Waaw, di nuyu sama seex boobu Mbay Boy. Sama mag la, sama coach la, sama xarit la.
Ndeysaan.
Waaw, di nuyu sama doom baay boobu Njuga Dia.
Champion, maa lay fay.
Waaw, di nuyu ñu ne si di maa ngi lay ziar, maa ngi lay ziar doom baay, maa ngi lay ziar bu baax.
Fay baax, di la ñaanal jàmm ak wér ak sutura.
Jaajëf.
Amin, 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 yàlla ñu ko yàlla boole.
Xéewal gu saawaan baawaan.
Amin, amin yaa rabbil alamin, amin waay.
Jaajëf jàppaloo.
Père Kati aussi mu ngi fi ak Lamine Faye, ñu koy wax Lamine Golo.
Waaw, Père Kati maa ngi koy nuyu bu baax, moom suñu doyen la.
Jërëjëf Dia.
Jàmm suñu roy waay la nag, parce que moom it wax dëgg yàlla, ah, man de mosuma dégg fu mu waxee ba ñi la mu wax ëpp na.
Wallaay dëgg.
Dëgg la de.
Macha Allah.
Waaw, loolu moom la ko, loolu la ko ñëpp seedeel, man ko ma naw la. Koo xamante ni vraiment dama koy suivre bu baax.
Wàllu yu mbër la, wàllu yu mbër la.
Jox ko cër bu baax a baax a baax a baax. Kon ñu ngi koy ñaanal jàmm.
Yàlla boole ñu ko.
Di nuyu Lamine moomu, Lamine Faye, maa ngi lay ziar.
Grand, maa ngi lay fay bu baax a baax.
Waaw, di la ñaanal jàmm.
Amiin.
Di profité ci occasion bi nag di baalu ñëpp àq ci koor gi ñuy jógee, di baal ñu baax, di ñaan yàlla boole ñu baal.
Amiin, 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 amiin.
Baal na itam bu baax a baax.
Lépp lu si waay def si yiw, yàlla na ko yàlla ful.
Amiin, amiin.
Waaw kay.
Waaw, ñu ngi woon ci combat bi rek, 10 jours de moo ci des, naka moral bi?
Waaw, mais tranquille, comme dab rek, comme dab, xam nga ñun moom.
Yow de laaj la ay moral sax daa mel ni yàq wax la moom. Gaa yi ne Bombardier du
Waaw, comme ni ko Mbaye waxee rek, xam nga ñun moom mbir yi yàgg nañ ci, sant yàlla bu baax la nag. Moo tax waaj combat ba mu jege si, ngay am stress wala ngay am yooyu xalaat ak yooyu, wax dëgg yàlla romb nañ foofu.
Day fekk pare, waaw.
Waaw, foofu moom wax dëgg yàlla romb nañ ko. Moo tax yàgg yàgg nañ waaj bés. Kon bu ñu yàlla defalee jàmm ba ñuy nekk ak xale yi di compétir ba léegi, loolu sant yàlla, loolu longévité moo koy def. Waaw, man fi ma toll si laam rek mooy ñaanal promoteur bi nga xam moo organisé combat bi, Mansour, di nuyu aussi Papa Sow, liggéey bu am solo la si def.
Macha Allah, macha Allah.
Waaw, di ñaan yàlla ñu fekkee le premier, incha Allah rabbi. Yàlla kàttanal ñu, may ñu ndam bu sedd guy, incha Allah rabbi.
Amiin.
Bomb, ñi ngay àndal ñëpp sa muy sa staff bi, dama gis ñuy dégager confiance bu kawe kawe kawe. Ku mel ni Santa ñi ngi keroog toog na fii, sa coach bi Mbay Boy, yow aussi même chose. Nee nga ma combat bi daf may fàttali sama combat ak Tafa Gueye. Li nga doon yëg bi ngay waaj a bëre ak Tafa Gueye, ndax moment yi nii à 10 jours du combat yaa ngi koy yëg, ak confiance bi ñu am ci yow nii ci combat bi, lan moo ko waral pour yow?
Bu baax a baax a baax, maa ngi koy yëg bu baax. Dafa am lu ma junj ñu bëri, dama leen koy junj. Mooy dama ni ñu bëri li ñu def seen xel yi ak man li ma def sama xel ak li ma bëgg a ñëwee du benn. Xam nga làmb bu taxawee da ngay déglu commentaire yi, lu nekk ngay dégg. Waaye nag yow li nga xamante ni yaa ko gëm intérieurement, si yow lay nekk.
Dëgg la, dëgg la.
Ndam nag Yàlla moo ko yor, moo koy jox ku ko neex, mais li nga xam ne moo war ci làmb ji, incha Allah rabbi dinañ ko def bu soobee Yàlla.
Incha Allah, incha Allah.
Di ñaan Yàlla bés ba mu kàttanal ñu, may ñu ndam loo xamante ni day sedd guy, incha Allah rabbi.
Allahumma amiin, allahumma amiin.
Coup bi mu ngi fi ba léegi. Coup bi, doole bi mu amoon mi ngi fi ba léegi. Waaye bu ko jëlee.
Déggoo ma ni la, déggoo may la si biir wax, dama la ne am na ñu bëri dañu def seen xel yi ñoom. Ak man li ma def sama xel du benn. Te le premier bi, wax ji dafa wax ju bari daf ñu see warul. Parce que dafa am lu ñu nit ñi di xaaree. Waaw, moo tax wax ju bëree bëri bëri waruñu si. Li ñu ci war dëgg mooy lu ñu war a jëf la.
Li ngeen war a jëf la. Dañu seetaan aussi Sa Thiès sànq, fekk nañ ko saal, ñu laaj ko, mu ni Franc musul am adversaire bu mel ni Bombardier. Wax jooju yow noo ko déggee?
Lamine. Lamine, Yàlla xam na ni am na yoo xam ni bëgguma si dugg. Xam nga yii passé dafa am yu wax yu bari yu ci am. Waaw, moo tax man bëgguma ko may juger si benn combat. Bëgguma ko may juger si benn combat kese. Musul am adversaire bu mel ni man, c'est vrai. Parce que bëri na combat yu bari, champion la. Te man sama waxu démb mooy sama waxu tey. Man ku may bëreel dama lay jox cër bi nga moom.
Dëgg la.
Que ma mag la, que nga nekk sama rakk wu nga nekk sama jarbaat, dama lay jox cër bi nga moom parce que su ma la daanee si lay am valeur.
Dëgg la, dëgg la.
Mais musul bëree ku mel ni man.
Ay la kon Ndiouga, Père Ndiouga, yaa ko dégg, boo demee nga yóbbante la.
Xam nga lu ma gën a saf ci moom?
Waaw.
Sportif la.
Dëgg la.
Waaw, macha Allah, mais kontaan nañ ci yow bu baax a baax, di woo waa Mbour aussi ci combat bi, ñu ñëw gunge la.
Maa ngi leen di woo, maa ngi leen di woo bu baax a baax a baax, di woo suma maire, sama xarit.
Cheikh.
Cheikh Issa Sall. Démb rek ñu ngi siy déggante.
Dëgg la, dëgg la.
Démb rek ñu ngi siy déggante. Moo tax Lamine, ñun làmb sport, wax si wax ju ñaaw waratu waruñu.
Déedéet.
Dëgg la.
Du cër.
Parce que man Lamine dama bëri ñoo xam ni dañu nekk si yeneen écurie. Mais Yàllaay def ñu sopp la.
Dëgg la. Xam na de.
Donte seen mbër ngay bëreel, dinañu wax li ñu war a wax si yow, parce que sa adversaire, képp ku bokk ak moom di ànd ak moom, day doon sa adversaire pour combat bi. Waaye man Yàlla daf ma dimbale ba milieu làmb bi dañ ma jox cër boo xamante ni.
Wallaay.
Des fois sax damay posé wu question bi lan la exactement.
Dëgg la, dëgg la.
Non, sa yar la rek.
Wallaay, dëgg la.
Voilà.
Non, sa yar la rek.
Donc.
Da nga joxe cër rek, xam nga boo joxe cër rek ñu delloo la ko.
Dëgg la, dëgg la.
Macha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf. Parce que man vraiment dañoo am ay gis nga kati boobu toog day. Yàgg naa wax mbay booy ngi doon toog, man na ma seede, yàgg nañu toog, ma ne ko kii vraiment royukaay la.
Billaahi, dëgg la, loolu am na moom. Ay yoon yoon.
Wax dëgg Yàlla, royukaay la boo xamante ne mag la moo xam ne dañ ko jox cër.
Yoon yoon.
Xam nga pour man mag nekkul at yu bari. Nit dina am at yu bëri te boo waxee ñu ne cam.
Wallaay, dëgg la.
Dëgg la.
Waaw, nit man na bañ a bëri at, mais mu doon kilifa. Nga xam ne buy wax nit ñi dañ koy déglu. Père Kati boobu du si bokk, Ndiouga Dia boobu du si bokk.
Dëgg la.
Dëgg la.
Lamine aussi, Lamine Faye, Lamine. Maa ngi wax aussi xale yi Géejawaay yi nañ gën di déggoo ak moom, parce que vraiment maa ngi koy seetaan interview, mais ku sonn ci làmb la moom.
Billaay, ku sonn si ñoom. Waaw, dëgg la de.
Dëgg la.
Waaw, xale yi géej ko gën a jox bopp, parce que xam nga man damay seetlu des fois ñu bëri dañu yaakaar ni Nit su bëriwul rek ba bëri arène, combat yi bëri bëri rek, duñ ko considérer comme champion.
Da ngay topp làmb.
Mais am na ñoo xam ne ba pare rek la ñu bëri, mais lu ñu la wax si làmb dañ.
Ci lu wér.
Dëgg la.
Dëgg la.
Ci lu wér.
Am ñu bëri ba nekk au niveau, mënuñu la conseiller parce que xamuñu li ñu lay wax.
Ak ay dëgg.
Loolu lu jar a bàyyi xel la.
Dëgg la.
Waaw, fi may tëjee nag mooy damay nuyu mbay booy moom bu baax a baax a baax. Sama ànd ak moom nekkatul sax làmb.
Maa ngi lay fay gaynde, maa ngi lay fay.
Bay na takar naa sa de.
Sa Thiès.
Bu ñu demee ba ñu tuddante, bu ñu demee ba tuddante doom.
Tabarkalla, tabarkalla.
Waaw, nga tuddal ko Sa Thiès indi problème yëpp.
Ànd voyagé fu nekk si àdduna bi, kon loolu dépassé na làmb.
Dëgg la, dëgg la gaynde, dëgg la.
Waaye na jël gardam de ko pay na takar naa sa de.
Itteem yëpp la bàyyi tey ñëw si plateau bi.
Ndeysaan, dëgg la, dëgg la.
Kooku amoo fayam. Di nuyu aussi Lamine Koyta, sama goro boobu ànd ak moom, maa ngi koy jaar moom bu baax a baax a baax.
Mais Sa Thiès yab na la moom daal, moom buy bëree keneen sax faaw mu sànni la xeer. Déggoo tey lu mu la wax?
Nee na yaay seen nattu.
Man mii sax maa ngi koy bàyyi xel.
Nee na yaay seen nattu.
Yàlla defal jàmm.
Nee na yaay seen nattu de.
Xoolal. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ba ma pare si kii. Non, sama wax de mooy sama wax de, kooku mënu ma bàyyi te ñamuma ko.
May revanche Modou Lo aussi.
Non, pour l'instant.
Waaw.
Kon pour l'instant def si code rek Sa Thiès, yàlla na ko Yàlla mu defal jàmm. Ba mu génn si combat ba ma jàpp ko man.
Jaajëf, kontaan nañ ci yow bu baax a baax.
Jaajëf Lamine.
Merci.
Jërëjëf gaynde, jërëjëf mbër.
Jaajëf Lamine.
Jaajëf champion.
Jërëjëf.
Jaajëf.
Jërëjëf, loolu am na solo. Gis nga kii foogul ci combat bi de. Kafu ci réew.
Waaye yëpp man la jéem a teg glace.
Waaw.
Mbokki amateurs yi, déglu leen, le 28 avril 2024 ci Arène nationale, deuxième journée clafu Gaston Production. Mu war a am ay combat yu doy waar, ndax déglul Garga 2 Doudou Sané, le combat de rêve. Caatu Yoof jàkkaarloo fa ak Caatu Yaraax, le duel des Lébu. Ndiaye Tine dina fa jàkkaarloo ak Gammu Gueye, laa ilaaha illallah. Njaga Doole ak Boy Jaxaw, hey boobu combat. Waaye bu leen fàtte benn yoon ni bés boobu, mbokk yi, Albouri mi saf xorom lool dina fa jàkkaarloo ak sëtu Falaye Balde bi, Jacob Balde. Mamor bu Faas jàkkaarloo fa ak Bébé Guy gi. Alliance Balde menn mi du xam ngeen ko, dina fa jàkkaarloo ak doomu Grand Dakar bi ci kiri caacu. Waaye nag mbokk yi, li gën a neex ci bés ba mooy grand combat bi. Déglul Quench Boy lébu bi, xale bi nga xam ne bu jógee waa bari ñépp jóg, moo fa war a jàkkaarloo ak Alioune Seye numéro 2 bu Waalo, doomu Géejawaay bi di ndaanaan pire. Mbokk yi, ñu jël combat boobu nag di ci rendre hommage Serigne Modou Niang, borom Mouniang Production, teewal lamb fu ne. Loolu yëpp nag, Gaston Production nee na seen affiche.com dong ngeen ko mën a seetaane en live pay per view. Daw leen gaaw jënd seen ay code balaay xat.